Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mbokk yi, gannaaw boobee ba léegi ñu leen di toppal xibaar yi ak information yi nga xam ne moo tukkee nag si kii di Ayib Daffé, mandataire bu Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xamee ne démb nag demoon na fële sa DGE, Direction générale des élections, ngir nag récupérer fiche de parrainage bu Ousmane Sonko. Ay information yoo xam ne daal di woon nañ koy jot, ñuy wax que ne nag moom mi dafay xaar ab notification boo xam ne dafay tukkee si avocat Ousmane Sonko. Moom Ayib Daffé nekk mandataire bu Ousmane Sonko, waa DGE yabal nañ ko sa Direction de l'automatisation des fiches fële sa DAF. Ginnaaw bi nga xamee ne nag tribunal bi Sonko la wax ñu daal di koy delloo li nga xam ne nag moo di si liste électorale bi, nekk maire bu Ziguinchor, moom mi di Ousmane Sonko. Kii di Ayib Daffé nekk mandataire bu Ousmane Sonko, ay kàddu sax yëkkati woon na ko comme ni ñu ko waxe woon, di wax patriote yi nañu dal, ànd ak ay teey ak teey te focus si atum 2024. Moom bu waree génn wax rek, bu jotee dina daal di wax. Kon ba léegi nag ñu ngi leen di toppal information yi, xibaar yi nga xam ne nag daal di nay tukkee si mbir mu ni mel. Heure boo xamee ne jot nañ information bu gën a wóor te gën a leer, dinañ leen ko ñëw dégtale fii si seen YouTube Buzz M TV. Jaa ngeen jëf, ñoo ngi leen di toppale yooyee xibaar.